Mbokk yi nga xamante ne ngi bàyyi xel suñu programme ci la DTV, la magie de la télé, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal jàmm seen émission jotaayu safar bi nga xamante ni moom lañ leen jagleel ci weeru sale bi di weeru safar, waaye jagleel ko ci jëmm ju sell Cheikhul Khadim Serigne Touba Khadim Rasoul. Ñu ci ziare Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mu yàgg fi lool tànd ak wér, ak Serigne Modou Mbenda Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, naka noonu mu yàgg fi lool tànd ak wér. Waaye tamit di ziare bu baax a baax Serigne Babacar Sy Mansour xalifa rek si Hadj Malick Sy, moom it mu yàgg fi lool tànd ak wér, ak mboolem kulli xalif généraux yi nekk ci réew bu Sénégal ak waa jàngu bi. Yàlla na Sénégal am jàmm. Kon mbokk yi, axlan wa saxlan ci seen émission bi nga xamante ne moom lañ leen jagleel ci weer wi niñ ko tuddee sànq. Ñu am mbégte di ci ànd ak yéen bañ ko dooree ba léegi, waaye tey jii ñu am beneen format jagleel ko ki nga xam te moom moo di kon Serigne Sam Mbaye, nekk koo xamante ni kon ko kenn du présenté ci xewu Sénégal ci jaar-jaaram, ci xam-xamam, ci ak géejoom, ci li nga xam te moom moo di tamit taqoom ak diine l'islam. Waral tey jii ñu dalal ci kenn ci ñoo xam tamit kàngam la, di jàngalekat, di gëstukat, bokk na ci ki nga xam te moom moo di docteur Mamadou Guèye, nga xamante ni am na téere bu am solo boo xam ne jagleel nañ ko Serigne Sam Mbaye. Incha allah kon moom lañ la seqal waxtaan wi ngir li nga xam te moom moo jëm ci téere boobee, sabab bi ak li nga xam te moom moo di li ko xam mooy sabab bi ak li nga xam te moom moo di li ci laxasu ci mbóot ak jubluwaay bi di objectif yi, porte bi mu war a am, njeexantal bi, waaye tamit yan ay jafe-jafe lañ ci mën a génne yoo xamante ni tamit mën nañ ko gam-gamle ak yëpp ci ay ponk yi nga xamante ni mën na jur njariñ ci askan bu Sénégal, di ay njariñ ci biir téere bile ñu taalif ko. Incha allah daañu leen ko dégtal. Di fàttali rek ne yéen a ngi ànd ak ñun ci sunuy plateforme yi nga xamante ni moo di Facebook, Instagram ak li nga xamante moo di YouTube bi ak mboolem suñuy rek mbaali jokko yi, waaye tamit di waa diaspora bi dañu bàyyi xel ak fii ci réew bu Sénégal ak ci bitim réew. Incha allah daañu leen affiché également numéro téléphone bi ci biir réew ak ci bitim réew, ñi nga xamante ni am nañ xemem teefu tabbi ci bile jotaay. May ziare bu baax a wax Serigne Abi Mbacké, Serigne Cheikh Abi Mbacké moom Serigne Abdourahmane Mbacké Mbar, moom Serigne Balla Thioro Mbacké, di ko ñaanal bu baax a baax, ak Serigne Cheikh Khadim Mbacké Tam, waaye tamit Serigne Mouhamadou Moulay Mbacké Mbar xalifa Serigne Balla Thioro, ak Serigne Mame Balla Mbacké xalifa Serigne Abdourahmane Mbacké Mbar, Serigne Abdou Mbacké ak mboolem kulli njabootuk Serigne Balla Thioro, waaye tamit di ziare Serigne Habib Diop, Serigne Gala Diop ca Cambérène ak Serigne Assane Diop fii ci rek tableau ferraille ci Yarax. Sëñ bi Guèye, docteur, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñoo leen di nuyu, leen fay nuyoo suñ mbokk sëñ Abdoulaye, di leen ziar, di leen baal àq, di leen baalu àq, te di leen ñaanal, di ko sàkku ci yéen, di kontaan bu baax ci jotaay bi ñu am ak yéen ci jotaayu safar, xam si yéen a ngi ko amal ci weer wi ngir waaj màggal gi. Tey nag, comme ni ngeen ko waxee, ñu war a waxtaane jëmm joo xam ne ku wax Cheikh Ahmadou Bamba di nga ko tudd, ku wax yoonu murid di nga ko tudd, waaye ku wax l'islam en général di nga ko tudd, muy Serigne Sam Mbaye, muy téere boo xam si ni dañ koo bind ci diiru 8 at. Xam naa dañ ci ñëw ci biir laaj yi ngir dëgtal ko doomu aadama yi, jullit ñi ak àdduna yëpp. Kon ñun ñoo ngi tudd Mamadou Gaye, fekk baax Kokki, nekk professeur d'anglais lycée Malick Sall bu Louga, nekk it taalibe kër Maam Cheikh Mbaye, daal di nekk taalibe Serigne Sam. Yàlla def it ñu taalif téere bi ñëw pour waxtaan ceeg yéen kon tey.
Ma ngoog kon di ab buntu dugg ak nuyoo ci li nga xamante moom moo di kon jotaay bii di jotaay safar, ndax ku wax tamit Serigne Sam Mbaye wax dëgg-dëgg nag liggéey nga xam ne def na ko ci tool bi, ci tool l'islam bi, waaye tamit ku nekk xam ne ni njàngaleem lépp daanaka boo ko digloo rek xam ne ni kii génnu dara l'islam, lépp ngir rek askan wi mën a ginneeku, ñu ci ëpp jóge ci réer, ñi nga xam ne sama classe gi nga xam ne xamuñ fi ñu teg seen tànk mën na gàggantiku. Loolu lépp di ay njeexital yoo xamante ni waxtaanam am na ko ci askan bu Sénégal, am ko ci umma bi, moo waral tey ji kon ñu daal di teg ponk bi nga xamante ni moo am solo. Waaye tamit di jaajëfal soxna Mami Thioune mi ñu wutu ci jotaay bi sànq, moom ak jàngkat bu mag boobu mu àndaloon léegi nga xamante ni bi mu yëkkati jawatu rek xol yëpp fees nañ, xol yi sedd nañ, jàng lool, di ko ñaanal suñu borom mu gën a baat bi gën a wér, ñu koy dégg fi ñuy dégg jàngkat yu mag yëpp, Yàlla yokk ko xéwal, fan wi gën a yokku, di ko ñaanal bu baax a baax, waaye tamit ak njabootam ak i waajuram.
Mbokki, kon jotaay baa ngi noonu, ñu fas yéen ci ànd ak yéen te nañ leen ci gunge ba màggalu Touba, Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ndax ku nekk xam ne lii di rek weeru safar bu ñëwee rek indépendance dañ naan ñëwati na, fête de l'indépendance teerewati na, ndax ci weer wi lee, ci bés bi lee, ci la lépp rek di mbégte daal di am, ginnaaw bi nga xam ne jàmbaar takk woon na, takk laxasaayam, dem liggéeyi li lislaam, dem am ndam. Ndam loolee nag muy ñaan suñu borom ñu koy ci santle saa su nekk, ndonte ci mettit la ko amee, waaye mettit wooyee moom da koo jël lépp daal di teg fee ne nit ñi nañu ci am mbégte, di ci jàngal xuraanu karim, di ci jàng xasidaam yu sell yi, waaye tamit di ci jox xéwal, di def togg ay bernde. Loolee lépp nekk li nga xamante ni kon ci la ñu nekk di weer wi nga xam ne bu teeroo rek ñëpp dañuy bég. Nee naa ne safar bu ñëwee, transporteurs yi dañuy yàkkamte safar ñëw, ñi nga xam te ñoom ñoo di alimentation générale dañ naan safar kañ la. Du nit ñi rek ñooy jàmbar safar, waaye mboolem secteur yi ñëpp naan safar kañ la, safar kañ la, weer wi kañ la, ndax mbégte mi muy àndal, tawfeex gi ci nekk, xéwal gi ci nekk. Kon ci weer wooyu la ñu nekk di weeru safar. Kon docteur Mamadou Gueye, ni nga ko waxee sànq, présenté nga sa bopp, jàngalekat nga, gëstukat nga, waaye tamit taalifkat nga, gëstu ci li nga xam te moom moo di Serigne Sam Mbaye. Ba ñu doon indil rek ci li nga xam te moom moo di tolluwaay bi ak sabab bi, lan lañ ci mën a tënk ci njëlbeen?
Laaj bu am solo la, ndax nit du tëb tëb rek def benn mbir. Dana am lu ko sabab, dana am lu ko poussé mu jóg def ko. Comme ni ma ko waxee ci yeneen télé yin jaar ak communication yi nga xam si def nañ ko depuis sortie livre bi. Dafa amoon benn période boo xam ni maa ngi nekkoon université Dakar. Ñu doon jéem fekk am benn taalibi sëñ Sam bu mag bu ñuy wax sëñ Pape Sall. Moom li sëñ Sam wax ci wolof mu taalif ko ci nasaraan, maanaam mu traduire ko, tuxal ko. Conférence yi sëriñ bi def, mu jële ko ci wolof yóbbu ko ci français. Bi nekkee université di jàng nag, ñu doon jéem di jéem, comme dañu doon jox ay textes yu ñuy traduire ci anglais ak français. Fekk ma yoroon ouvrage yooyu di ko liirantu, di ko liirantu ba ci benn bés rek ma koy jéem. Bi ma koy jéem di traduire ci quelques pages, daal di bàyyi noonu. Bi ñu demee ba Kokki dem vacances nag, suñu wayjur, Yàlla na ko suñu borom dool yërmande ak njégal, daal koy gis. Bi ñu ko gisee nag ni ma lii de bu fekkee da nga ci am benn projet, na nga ci waxtaan ak sa nijaay Pape Sall ak sëñ Maam Cheikh mi xalifa Baye Sam. Noonu joxuma ko woon yitte, c'était en 2007 ou 2008. Bi ñu demee nag ba jëmmi ay 2012 13, xalaat boobu ñëwaat ci sama bopp. Comme ni ma ko waxee ci ouvrage bi, ci introduction bi. Ma jaar fi ma waxoon, wax leen ko bi ma traduire ci quelques conférences, mais yooyu kenn édité gu ko. C'était en anglais. Ma amaat xalaat ni comme lii day génn, te bu génnee ce sera destiné à un public plutôt anglophone. Kon te sëñ Sam Sénégal daanaka xam nañ ko, ndax àddina bépp xam nañ ko. Waaye it bindoon ab téere boo xam ni dafay retracer son parcours, sa vie, son œuvre, dafay am solo. Loolu 2014 la ñuy dikkee projet livre bi. Ñu ngi amoon projet bi en 2014. Ñu def plan bi, commencé def recherche yi. Léegi nag ci cadre recherche yi, ni ñu ko doon defee mooy moment boobu gisuñu woon ouvrage yoo xam si bind nañ ko ci biographie am en 2014, existé gul. Li ñu daan gis mooy souvent ci bande kii conférence yi mu def, bu ñuy wax ci moom daan ko présenté, wax fi mu jàngee, wax fi mu jaar ak yooyu. Yooyu lañ doon collecté ak information yi nga xam si ni dañ ko doon jëlee ci ay nit yu dund ak moom, yu ko xam, yu nekkoon ak moom, ñi ay taalibeem lañ, ñi ay doomam lañ, ñi ay étudiant am lañ woon. Ku ne rek relation bi nga amoon ak moom, jéem nañoo xool naka lañ ci mën a tirer ay sources yu fiable, yu wóor, ñu tënk ko ci téere bi, jox ko mu nekk njariñal nit ñi. Kon ouvrage bi li ko sabab mooy bëgg wane jaar-jaaru nitu Yàlla, bëgg wane dunduk nitu Yàlla ku baax, ndax moom dañuy wax naan wa inda zikri salihina tanzilu rahmatu. Bu ñuy waxtaane gaa yu baax yi, suñu borom dafay wàcce yërmandeem. Kon moom mi ñuy waxtaane fii, Yàlla fi suñu borom wàcce yërmandeem, moom sëñ Sam, tasaare ko ci réew jullit ñëpp. Ci loolu it nitu Yàlla boo ko dee waxtaanee it, wala di ko bind, wala di ko tasaare liggéeyam, dafa mel ne yaa ngi koy dundal. Moom nekkatu fi naam, waaye mi ngi mel ne tey la gën a nekk ku éternel, ndax ay liggéeyam kase di mi ngi fi di def liggéey bu am solo. Waaye it lii taarix daf koy téye, ndax dañoo nekk ci monde boo xamante si nii la jeune génération dañoo soxla ay références, dañoo soxla ay modèle, dañoo soxla ku leen joxoñ seen mag ñi. Ndax da ngay dégg souvent ñu koy wax crise bi ñu amee.
Te am ay mag yoo xamante si ni mën nañoo nekk ay royuwaay. Tey amaana boo duggoon ci école yi, taxaw da nga laaj benn élève ni ko Maam Jaara Buso kañ la gane àdduna, mën na koo bañ a xam. Sëñ Babacar Sy kañ la gane àdduna, mën na koo bañ a xam. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma mooy kan, mën naa bañ a am information ci kooku. Te ñooñu nekk ay magi Sénégal yoo xam ne tey dañ leen a war a promouvoir, tàmbalee ci taalif ci ñoom, bind ci ñoom, bu ko defee ndaw ñi xam ko. Loolu moo ñu gën a poussé ñu bind ouvrage bi. Benn la ci. Ñaar wala ñetteel bi mooy boo demee ci université yi, fi nga xam si ni moom sëñ Sam doon na fa jàngale, muy université Cheikh Anta Diop, pour nga gis ay mbir ci moom dafay jafe. Étudiants yi dañuy nekk foofu war a bind ci moom seen ay mémoire master, seen ay thèse, duñ am ay source, duñ am ay dalawaay yoo xam si ni dañ ci mën a sukkandiku ngir bind ci sëñ Sam. Kon loolu dafa nekk bunt boo xamante si ni ñun yàgg nañ ko fëgg. Ba suñu borom dogal nag ci 2022 bi la ouvrage bi Yàlla def mu noppi, ñu génnee ko. Waaye 2014 la projet bi tàmbali woon.
Ok.
Waaw.
Mu mel ne lu am solo la ni nga ko waxee ci jubluwaay bi, mais bëggoon naa laataa ñu xuus ci biir téere bi, ndax bëri na ay ponk yu pàcc yu ci war a mën a jukki. Bokk na ci li nga xam ne moom moo soxal Serigne Sam Mbaye digganteem ak Serigne Touba. Ku nekk xam na ne daanaka bëri na ci ay nettali yu bëri ñuy wax ci xeetu ñaan, ci xeetu saafantoo goo xamante ni daal mën nañ ko jëlee ci jëmm ju sell joojee ci liggéeyu Serigne Touba.
Waaw, loolu xam naa ci biir waxtaan bi sax la doon gën a kii. Ndax ku tudd sëñ Sam, comme ni ma ko waxee sànq, da nga tudd Cheikh Ahmadou Bamba. Waaye relation ñaari nit ñooñu commencé wul rek ci sëñ Sam ak Cheikh Ahmadou Bamba. Ndax boo xoolee sëñ Sam mi ngi gane àdduna atum 1922. 1922. Cheikhul Khadim jóge fi 1927. Kon daanaka 5 at lañ fekkante ci àdduna ci Zahir. Yaa ngi comprendre? Kon 5 at boobu sëñ Sam peut-être tout tànk la ci Zahir. Waaye seen relation weesu na loolu. Mën naa xuus ba ci wéyjuru sëñ Sam ak Cheikh Amadou Bamba. Mën naa xuus ba ci wéyjuru Cheikh Amadou Bamba muy Maam Mor Anta Sali, ba ci maam Babacar, di dem di dem ba ca maam ya, ndax ay mbokk lañ ci ay maam ba pare seen relation fraternité ak jokkalante ci wàllu Yàlla doog a am. Yaa ngi comprendre? Kon loolu bokk na ci benn la. Sëñ Sam it ñu tuddee ko magi Cheikh Amadou Bamba, muy sëñ Mahamour Diarra, magu Serigne Touba. Moom mooy turandoo, moom lañ ko tuddee. Loolu it bokk na ci li nga xamante si ni gën na feeñal liggéeyam. Beneen mbir it di ko gën a dooleel mooy maam Cheikh Mbaye Kabir, waajur sëñ Sam, da doon wax sama ñoñ nan sant Serigne Touba, ndax bu du woon ak Cheikh Amadou Bamba feneen laa nar a feeñe. Loolu sëñ Sam nett na ko ci kaset yi. Léegi seede soosu nag sëñ Sam da ciy wax naan moom àdduna la koy tàmbalee. Ndax daan na wax naan Cheikh Amadou Bamba daan na junj lu bari ci mbirum sëñ Sam, ndax daan na junj Cheikh Ahmad Kabir gane àdduna sëñ Sam, ndax liggéey bi mu ko war a liggéeyal, liggéey bi mu war a liggéey ci lislaam, tàmbale ko ci ay mbindam. Kon loolu benn la ci. Bu fekkee nag ci wàllu téere bi, buñ ci ñëwaatee sëñ Abdou, muy mbirum titre bi. Xam naa moom nga doon bëgg a.
Waaw, mooy mujahid.
Waaw, mujahid.
Mujahid.
Ak mujaddid.
Mujaddid.
Waaw, mu nekk ñaari baat yoo xamante si nii ay baatu arab la. Waaye boo xoolee ci titre bi def nañ ci entre parenthèse ay équivalent am ci nasaraan.
Combattant de la foi.
Xam nga baatu mujahid boo ko jëlee, dinañu dellu ci arab li ñuy wax les mots de la même famille wala champ lexical. Da nga ci fekk baatu jihaad, da nga ci fekk baatu mujahada, kii def jihaad. Léegi nag bu dee jëmmi jihaad, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko définir, daf ci wax lu bari ci dundam, pratiquer ko, ay saabaam ànd ceeg moom. Jihaad boobu mooy jihaad bi nga xam si moom la doon def ci jamonoom, jël armam di xeex noonu l'islam yi ngir défendre l'islam, ngir propager l'islam. Loolu mooy jihaad armé bi nga xamante si ni tey Yonent bi def na ko. Boo xoolee tamit ci misaal ci Sénégal, combattants yi fi nekkoon wala figure islamique yi fi nekkoon ci njëlbeen, ils ont procédé par cette bataille là jël nañ seen arme xeex ak noon yi, muy Cheikh Omar Foutiyou, muy Maba Diakhou, muy El Hadj Mouhamed Lamine Dramé ak ñeneen ak ñeneen. Comprendre nga? Léegi nag boo xoolee génération bu benn génération la, ay ñoom Thierno Souleymane Baal, ñoo ñëpp jaar nañ fi xeex ci l'islam. Mu amaat nag beneen génération bu ñëw ci au milieu du 19e siècle, muy génération Cheikh Ahmadou Bamba, ñu gën a àdduna atum 1850 nangam, 53, 52 ba 55, Seydi Hadji Malick, ba ci waajuru sëñ Sam, maam Cheikh, 1864.
Cheikh Mbaye.
Waaw, ñooñu ñoo bokk benn génération, ndax Ñoo bokk génération, ndax ay fukki at dox na seen diggante. Boo xoolee Alaaji Malick ak Sëñ Touba, seen mageel bariwul.
Bariwul, waaw.
Waaw, boo xoolee Maam Cheikh Mbaye, peut-être moo ci gënoon nekk xale ci Zahir, ndax 1864, donc mage nañ ko ay fukki at. Waaye ba tey rek c'est la même génération, c'est la même école, ñoo bokkoon même période bi ñu doon dund. Ñooñu boo xoolee tamit am jàng nañ ci leçon yi nga tiré nañ ay leçon ci génération yi leen jiitu. Gis nañ ni ñoom xeex nañ, waaye tubaab bi nga xam si ni moo doon bañ l'islam, propagation islam, ñi ngi fi ba tey, mooy les envahisseurs, l'autorité coloniale bi fi nekkoon.
Tubaab yi.
Waaw, tubaab yi. Di bañ daara, di bañ l'islam propagé wu. Te gis nga ba ci màggal gi ñuy màggal, liy sabab bi mooy départ exil bi. Ba tey kon boobu ñu ngi fi nekkoon. Léegi ñoom nag bi ñu xoolee ni ñi leen jiitu xeex nañ ci armée, mais ba tey tubaab bi mi ngi fi, liberté bi ñu war a am, jullit yi war a am, amuñu ko. Ñoom il faut ñu changer stratégie, il faut ñu changer méthode.
Méthode.
Ñu am beneen approche ci jihaad boobu. Te approche boobu bu ñu koy jël, dañuy delluwaat ci njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xamante si nii moo jóge woon ci ab xare, comme niñ ko nettalee, xadiis yi ni mu ko nettalee. Ñu ne yonente bi jóge na ci xare, wax ay saxaabaam ni leen, sëñ Abdou, jeextum minal jihaatil asxar ilal jihaatil akbar. Nee na jihaad ju ñi ngi jóge ci jihaad ju ndaw ji jëm ci jihaad ju mag ji. Jihaad ju ndaw ji mooy lan? Mooy jihaad bi nga xamante si nii mooy ci lan lay reye wala nga rey. Saaba yi amoon nañ ci ak jaaxle, ndax naka ngay jële sa xeej wala sa jaasi wala lu mën a doon dem. Te saaba yi bu ñu daan dem xare, seen yéene ak seen pas-pas bi gënoon a rëy mooy bu ñu demee du ñu dellu si, ndax xam nañ liñ ci séntu mooy nekk un martyr, nekk shahid, ndax xam nañ maqaam boobu li ci nekk ci fayu Yàlla.
Ci fayu Yàlla.
Waaw, léegi bu ñu sabab loo nekk loolu, loolu nekk jihaad bu ndaw. Donc à quoi consiste jihaad bu mag bi muy wax, la grande bataille? Mooy ak jihaadu nafs. Ndax yonent bi moo Waaw, jihaad ak sa bakkan mooy jihaadu nafs.
Jihaad ak sa bakkan.
Ndax xam na ni jihaad bële c'est momentané, c'est temporaire, maanaam boo ko defee tey doo ko def suba, boo ko defee weer bi doo ko defaat weer bële. Nekkul loo xam si nii Day continuer.
day continuer.
Tandis que nag jihaad an nafs dafa nekk lu continu, lu taxaw mukk tant que yaa ngi Waaw.
Tant que yaa ngi sa ruu di dund. Sa nafsu bakkan moom mi ngi
Da nga war a xeex ak moom. Boo xoolee xasida gu mel ne Jaawartu, Sëñ Tuubaa ni mu ko tijjee, jaawartu bil furqaani rabbiyal mi malaktu nafsiya Gis nga foofu day wane ni moom def na jihaadu nafs ba noot bakkanam.
wa zaxsatullah.
Kon jihaadu nafs boobu moom la ñii nitu Yàlla yi ñëwoon indi ngir yar ci seeni ndongo, yar ci seeni taalibe. Te jihaadu nafs boobu li koy def mooy tasawuf, soufisme. Tasawuf mooy jàngale tarbiya, tasawuf mooy jàngale noot sa bakkan, tasawuf mooy jàngale aw ci yoonu Yàlla, xeex say bakkan ba nga xamante si ni tey nit bu taxawoon jàkkaarloog yow saaga la, nga ni ko baal naa la, fekk sax doo tàppet.
Ndeysaan.
Xam nga loolu tolluwaay la.
Waaw, tolluwaay la.
Boo xoolee martaba la.
martaba la, tolluwaay
Boo xoolee ku mel ne Cheikh Amadou Bamba, li ko tubaab yëpp def ak fi mu jaar ak ñoom, te bi mu ñëwee lu mu wax, baal naa leen ndax jëmi Yàlla. Xam nga ki baal koo xam si ni duñ ay jullit.
Yaa malikal mulki ya man jàllaxan xawadi irham jami xarwara yaa aadiyan radda.
Mi ngi noonu. Kon kooku xam na luy jihaadu nafs. Léegi nag loolu mooy mujahid, mooy combattant de la foi. Mujahidun mooy pluriel bi. Léegi nag bu dee baatu mujaddid tamit ba tey baatu arab la boo xam ni day tekki ku yeesal diine. Loolu tamit xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi na ko ni bopp xarnu bu nekk suñu borom dana yebal jëmm joo xam ne mooy yeesal diine. Léegi yeesal diine googu nag dafa jar leeral, ndax sëñ Saam wax na ko ci ay kaset yu baree bari. Lan mooy mujaddid, lan mooy tajdiid ak yu demee noonu. Léegi ki nga xam si day ñëw day yeesal diine, diine fa mu nekkoon la nekk ba tey, waxtu julli yi fa mu nekkoon la nekk, la yonent bi digle woon septième siècle ba tey moom la Ba fa tey fa mu nekkoon la nekk.
moom la fa mu nekkoon la nekk ba tey. Jant bi fa muy jógee, fa muy demaat,
waaw, mi ngi noonu, dara changé wu ci. Donc boo bu fekkee ay changement am na, ay mutation am na ci doomu aadama
yi. Am na ku naan le temps existe toujours, c'est nous qui passons.
Exactement. Non seulement c'est nous qui passons, mais aussi c'est nous les êtres humains la suñ xol di lëndëm. Ndax lan? Ay mutation, ay changement yoo xam si ni tey ci ñun par rapport ak ñun ni ñuy gisee àdduna ak par rapport ni ñuy concevoir àdduna. Parce que tey jamono bi ñuy dund mooy jamono matériel, jamono madd, jamono boo xam si ni matériel lañ gën a Jaamu, jumtuwaay lañ gën a jaamu.
Jumtuwaay.
Te doomu aadama Yàlla da koo bindee mu am esprit, am corps, am loo xam si tey mën nañ koo laal muy yaramam.
Li matériel ak li immatériel.
Immatériel. Li immatériel nag mooy ruu. Loolu nag la nitu Yàlla di defar ba nga xamante si ni tey day am équilibre ak yaram bi. Nga xamante si ni di nga mën a jaamu sa borom, di nga mën a sori seytaane, di nga mën a tegu ci siraatal mustaqim. Léegi nag ki nga xam day yeesal diine nag, bu ñëwee day jëfandikoo ay jumtukaay yoo xamante si ni day méngoo ak jamono. Ni mu méngoo ak jamono mooy day fekk doomu aadama yi soxla ku leen gindi, day fekk doomu aadama yi soxla ku leen xamal, ku leen won leeru Yàlla, ku leen nàmpal ci leeru Yàlla.
Kooku nag day jëfandikoo jumtukaay yoo xamante si nii day conforme ak jamono bi mu ñëw. Boo xoolee ci mujaddid yu njëkkoon a ñëw yi, ñii dañoo bind, ñu ci bari ñëpp tax dañoo bind, ñii ci arab la ñu bind. Kenn ku nekk nag ba ngay bind da nga xool sa jamono, li gënoon a nekk en vogue nga bind ci. Boo xoolee ku mel ne Imam Ghazali, sëñ Abdou, ku mel ne Imam Ghazali jamonoom mbirum philosophie moo xewoon. Boo xoolee am na ay tontu ak ay mbir yoo xam si dox na ci digganteem ak philosophe yi nga xam si ni ñoo nekkoon ci jamonoom di weddi l'islam, muy indi ay réponse par rapport ak seen ay contre-vérité. Te ni mu ko doon indee mooy dafa dem jàng philosophie, maîtriser ko, di wax ak ñoom ci philosophie ba daaneel leen, doog a ñëwaat ci l'islam, di bind ci ay téere ci l'islam, ci bind ay Ihya Ulumuddin, téeram bi gën a mag. Boo xoolee ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba ak ñu demee noonu it, bu mu ñëwee dafa fekk poésie nekk en vogue, nga xam si tey woy moo gën a gaaw a mokkal que prose. Li ñuy wax un texte en prose, comme livre bi c'est un texte en prose. Mais ñii poésie moo gën a gaaw a mokkal, ci la nit ñi gën a jàpp. Pédagogiquement moom it mu utiliser ko ba yeesal ci diine. Waaye tamit dafa am ñu wax ni benn mujaddid mën na bañ a ñëw ci benn siècle, ñaar mën na am ba ñett. Yaa ngi dégg? Moo tax ñu ni yenn saa yi mujaddid dana ñëw ba dem tuuti rek, lim fi bàyyi woon commencé raaf, commencé bëgg a yàqu, suñu borom yabalaat keneen mu tàmbalee fa kooku yemoon, yëkkatiwaat liggéey boobu di ko wone ngir njëriñal jullit ñi. Moo tax sëñ Sam borom xam-xam yu bari ci Sénégal ak ci bitim réew it considéré par rapport ak liggéey bi mu def ak ni mu tasaaree liggéey sëñ Touba ak ni mu tasaaree l'islam ak question contemporaine yi nga xam si da cee tontu, nit ñi jàpp ko ab mujaddid par rapport ak critères yi nga xamante si ni tamit borom xam-xam yi tëral nañ ko ni ab mujaddid.
Parce que li nga wax li tax moom solo mooy bu ñuy xool bandam yu yàgg boo koy diglu ci ay at la yoo xamante ne sax xam naa ne booba teewaguma jamono, nga gis ne dafa actuel.
Waaw, parce que moom daf koy wax ni mujaddid bi day moom day fekk jamono bu yàqu, day fekk ay lënt-lënt, ay questions yoo xam si ni tey day nekk des questions pièges wala des questions yoo xam si umma bi dañ ciy am ay divergence yu bari, moom nag day ñëw tranché. Te loolu ni muy tranché mooy boo ko seetloo moom ci yenn questions yi bu koy évoqué, yenn laaj yu ñu koy laaj wala yenn ay mbirum Mahdi, mbirum Insa, wala ay mbir yu bari. Boo xoolee moom bu ci indi ay réponse day indi mboolem borom xam-xam yi, kenn ku ne position bi nga taxawee, mu indi seen version, mu ne ñii dañoo xalaatee nii, ñii xalaatee nii. Léegi la muy mujjee wax, bu ko waxee rek da nga xam fi dëgg gi féete. Boo xoolee tey mbirum internet lim ci wax ak a bari, te boobu jamono ak seegul fii.
Boobu ak seeguñ fii.
Am na cassette bu mu naan jamono dana dem foo xamante si ni tey ñaari nit danañ toog di jàkkaarloo, di wax, di gisante, te fil du dox seen diggante.
Te ci lañ nekk.
Waaw, mooy Réseaux sociaux yi, jamono appel vidéo.
réseaux sociaux yi.
Xam nga boobu appel vidéo Boobu sax waxuma la ay WhatsApp sax, boobu ay Skype ak ay yooyu yëpp kenn xalaatu ko.
amagul. Appel WhatsApp. Dara existé.
Boobu affaire yi tollagul fii.
Téléphone fixe fi amoon.
Waaw, mi ngi noonu. Te kon loolu moom lu mu gisoon la. Léegi moo tax ci ouvrage bi, comme da ngay présenter nit ni parcours d'un mujahid wala biographie d'un mujaddid, dafa baax nag ouvrage bi ñu def ko ay chapitre.
Ci loolu laa bëggoon a dugg yow, maanaam pàcc pàcc yi maa ngi ci doon ñëw, mais sax d'abord mooy fàttali ne yow yaa ngi fekk baax ci Kokki. Mamadou Gaye nekk professeur d'anglais, chercheur traducteur français anglais wolof anglais. Xam naa ne après moom war nga maa defar ay cours yu anglais, defal ko sama waa régie gi ci ginnaaw, ñoom Nourou, ñoom Mamoun Gueye. Après 5 ans au lycée de Diamniadio, ginnaaw 5 at foofu la daal, il officie depuis octobre 2019 au lycée Malick Sall. Ginnaaw bi nga jógee lycée bu Diamniadio, yaa ngi lycée bu Malick Sall ci Louga. Foofee sax fa nga amee baccalauréat en 2006, am master 2 en littérature ak civilisation américaine au département d'anglais de l'université Cheikh Anta Diop bu Dakar, UCAD. Am tamit certificat d'aptitude à l'enseignement secondaire di CAES bu faculté des sciences et technologies de l'éducation et de la formation di FASTEF. Waaye tamit di ex école normale supérieure ENS de Dakar. Mamadou Gaye, kon yow tamit nga nekk ci réseaux sociaux yi pour gën a yaatal njàngalem Serigne Sam Mbaye, waaye tamit di gën a lëkkaloo ak yenn daara yi ngir gën a mën a jëmmal li nga xam te moom moo di téereb Serigne Sam Mbaye bi nga xam te ni mën nañu jàpp ne kon ci monde anglophone bi fës na fi. Monde anglophone bi loo ci bëgg a foofu?
Waaw, foofu li ñu bëgg a wax mooy comme li ma waxoon sama njëlbeen, mooy traduction yooyu ñu doon def.
Ñu koy traduire
ko. Waaw, ay wax sëñ Sam ci jële ko ci wolof yóbbu ko ci.
Day am solo boo dalalee nit nga wax jaar-jaaram.
Waaw.
Xam nga Sénégal dama koy faral di wax, bëri na ñuy wax ñoo xamante ni waruñoo wax. Sama classe gi dañoo war a noppi, war ñoo xam kii fan la jógee, fan la baawoo ko. Mu waaye bokk na ci pàcc yi. Téere yi bu ñu ko doon xaaj ay pàcc yi, pàcc yi ñaata pàcc la ak pàcc bu ci nekk lan lañ ci mën a tënk?
Ginnaaw bin defee remerciement yi ak dédicace bi, Def ñi ngi nuyu docteur Massamba Gueye, sunu grand frère.
Waaw, docteur Massamba Gueye.
Nga xam ni moo préfacé livre bi.
Waaw, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a
nga xam ni préface bi rek daanaka génnee na solo lu baree baree bare ci mbirum sëñ Sam.
Ndax it moom it waa Kokki la, yéen a bokk dëkk.
Waaye it du question que ñoo bokk dëkk rek. Waaye li may faral di wax naan, li ñuy faral di wax naan liggéey bu nekk da nga koy jox waayam, doo ko jox sa waay. Waaye moom ñaari mbir yëpp dafa daje ci moom. Daa nekk sunu waay pare liggéey bi nekk waayam.
Nekk waayam.
Li mu nekk waayam mooy Wàllu mbind ak oralité surtout.
moom wàllu mbind moom. Ak oralité.
Nga xamante si nii, xam nga sëñ Sam dafa wax Waaw kay, looloo tax ñu choisi mu nekk la personne bien choisie pour mu def ko.
aada ak cosaan.
Waaw, ginnaaw introduction bi nga xam si mi ngi ci page 17 bi. Page 17 bi moom lañ ci lañ introduire téere bi, wax lu tax ñu bind téere bi, ak waxit lecteur bi lan lay fekk ci biir téere bi. Moom mi ngi yem ci page 22. Boo demee ci page 23, danaan la chapitre premier. Chapitre premier, ñu ni naissance et arbre généalogique. Comme ni ma ko waxee, nit ki boo koy présenté di wax ci moom, war nga wax mooy kan, fan la gënee àdduna, ban askan la bokk, ak jaar-jaaram lan la. Moo tax chapitre premier bi ñu wax ci naissance et arbre généalogique, relation famille Mbaye et Mbacké.
Ak Mbacké moom mooy li ma la doon wax.
Mooy li doon wax au début. Nga xam si tey sëñ Sam mi ngi nekk leer ci ku ñuy wax Cheikh Amadou Kabir Mbaye. Kooku nitu Yàlla, bokkoon ci ñi nga xamante si ni ñu gën a promouvoir l'islam lañ ci Sénégal, bokkoon ci ñi nga xamante si ni ñoom amuñu tarixa bu ñu leen di tënk, ndax l'islam lañ njaboote. Muy maam Cheikh Mbaye googu moo waraloon relation ak nitu Yàlla yi fi nekkoon, respect ak confiance ak worma ju mat sëkk dox seen diggante. Sëñ Sam it, ku ñuy wax Soxna Faati Thiam mooy waajuram bu jigéen. Mi ngi gane àdduna atum 1922 ca Louga, bi nga xam si ni bokk na ci askan woo xamante si nii ñu ngi leen wax askanu mbayeen. Askanu mbayeen it waajuram taalif na ay bayit di wax ñoom seen ascendance, ndax le nom Mbay ça sonne sénégalais certes, waaye ñoom ay sët Am nañ fuñ cosaanoo dëgg-dëgg.
am nañ fuñ cosaanoo.
Ndax ci livre bi bind naa ci arbre généalogique am, am na ku ma njëkk a wax ci ay maamam moo njëkk a dugg Sénégal, mooy page 31 boo ko tourné page 32, ku ñuy wax Ibrahima Khouraychi, mooy ci seeni maam la. Te bu nee Khouraychi rek day dellu ca Khouraychi ga nekk Màkka.
Ca Màkka.
Waaw, Khouraychi googu. Kon seen maamaat maam Cheikh bind na ko ci ay bayit. Waaw, mu bind na ci ay bayit ni inna banu Bakrin al mahrufu majduhum illa duna al xilm summa al mansubul Ali walam yazul xat minna saydu sanadun fi kulli dahrin kabir nafsu wal Ali. Waajuri sëñ Sam moo ni ñoom dañoo bokk ci sëtu Seydina Aboubacar Siddiq yi. Waxin ni ñoom seen famille xam-xam mooy seen cosaan, xam-xam dafa bokk ci seen mbir. Loolu ku mel ne sëñ Sam moom confirmation la ci, ak yeneen i borom xam-xam yu bokk ci njaboot gi. Mu ni it Yàlla def na ci askan woowu fi kulli dahrin, fu jamono mën a nekk rek, kabir nafsu wala Ali, suñu borom dana jël benn borom xam-xam bu mag,
bu kawe,
ab jant kuy leeral jamono. Fu jamono garaawe rek, dana suñu borom dana jël kenn ci foofu rek teg ko ngir mu nekk royuwaay.
Teg ko
Kon mën naa ni it moom sëñ Sam nuru na loolu.
Ba pare tund woowu aussi am na kéem tànte Kokki.
Waaw.
Li ko wër tund woowu yëpp.
Li ko wër ndax Ndax way juru sëñ Sam fa la gënee àdduna.
xam-xam kese la.
Kokki la gënee àdduna, muy dëkk bu ñuy wax Bukkul. Université bi nga xam si moo fa nekk wala daara ba fa nekk, nekk lu siiw lool, gën a siiwal Kokki ci jamonoy Maam Matar Ndumbe mi sañcoon Kokki ba tey. Daara jooju atum 1939 waajur sëñ Sam moo ko sañc.
Sëriñ Massamba Mbàkke sax waajuram foofu la jógee.
Ma ngoog, waaw. Kon ba ci Maam Maaram jaar na fa ci Kokki moom émission boppam la. Boo ko doon def.
Waaw, émission boppam la noonu rek.
Kon noonu
la nañ cee def docteur Massamba, il faut ma dalal ko ci ñu waxtaane Kokki vraiment.
Spécialement, waaw, moom am na ci
xam-xam. Lu ñu war a def, lu ñu war a fësal la ci dunia. Wala ci Sénégal bi ci dunia. Mu nekk parce que ni ñuy waxee université Sorbonne di ko bàkkoo. Université nangam, dafa am ay tund yoo xamante ni ay université lañ. Ñoo mag ay université.
Effectivement.
Dañ leen a war a gën a jëmmal. Waaw, nga wéyal ci fi nga nekkoon.
Kon loolu bokk na ci askan yu mu bokk ak yu demee noonu. Ak gën a àdduna gi mu gën a àdduna Louga. Ginnaaw nag dafa bokk ci famille bu mag, famille boo xam si nii dañ leen a xam-xam dafa bokk seen mbir. Kon moom it warut a gën a àdduna rek ni xam-xam. Sama famille dañoo fonk xam-xam, waaye foog mu wuti xam-xam. Sëñ Sam noonu la laxasaayoo nag takk ndiggam ngir sàkku xam-xam.
Dem wuti ci xam-xam.
Ginnaaw bi nga xamante si nii am na ay mbir yoo xam si nii.
Mooy beneen pàcc bi.
Waaw, mooy deuxième chapitre bi. page 35 Waaw, itinéraire éducation et itinéraire en quête du savoir.
Mooy quête du savoir bi.
Ginnaaw bi nga xamante si ni moom juddu am na yoo xam si da koo ñëwaale jamono. Ndax wax naa sànq ni sëñ Mamoor Jaara Mbàkke Magi mag ni koy mag ñi daan waxe, moom mooy turandoom. Nettali nañ tamit circonstances yi nga xamante si ni noonu lañ ko tuddee Maam Mor Jaara, ndax nee na waajuram dafa toogoon, jigéen ñi di xool gerte ci peggam, mu jël kaamil bi def ko nii comme nii rek, mel ne ku gëmm bët fekk gëmmul bët. Jigéen ñi commencé jóg dem, ndax bu ñuy toj gerte loolu mën na koo déranger yooyu. Ba si yàgg mu jóg ni leen dafa mel ne da ngeen di dem, da ngeen di tux. Mun leen waaw, dañoo yaakaaroon ne da ngay nelaw te ñu bañ laa déranger. Mu ni déedéet, nelaw ma, sama mag ju baax ji moo fi jaaroon di ma laaj turandoo. Te boobu fekk na sëñ Maam Mor Jaara génn àdduna. C'était en 1921. Loolu it xista boobu Magi mag, waaw, moom lañ tuddee ndax relation personnelle bi mu amoon ak wayjuru sëñ Saam.
Maam Mor Jaara magi mag.
Léegi it ñu tuddee ko, waaye ne waajuram bu jigéen tamit nettali na ni jamono bi nga xamante ni sëñ Saam, niñ ko mën a waxee, ma nga fa moom te ganeegul àdduna. Moom lu bari lu bari lu waraan a xew war a ñëw jamono da ko daan gis. Bi nga xamante si ne dem nañ ba sëñ Saam gane àdduna, moom gisatul lim daan gis. Mu ñëw wax ko waajuru sëñ Saam, maam Cheikh Mbaye, mu ni ko ki newoon ci yow moo la abaloo ni gëtam, bi mu ñëwee la ko nangu. Kon moom nekk na koo xam si ni kun préparé la. Am na lu mu indaale.
Waajal la daal.
Waaw, kun waajal la, waaye nekkul loolu def ko rek muy lu ko doy. Ndax nit Yàlla it lu mu la munti jox rek am na sababu zaahir boo xam ne da nga faa war a jaar. Looloo war tamit mu laxas jàngi. Bu ñuy wax Waaw, wuti xam-xam.
xam-xam. Lépp ci xam-xam la.
Lépp ci xam-xam. Connaissance livresque li ñuy wax, xam-xamu téere.
Cheikh Anta Diop daan na ko armez-vous Du savoir jusqu'aux dents.
du savoir. Jusqu'aux dents. Noonu moom nag foofu la jaaroon, ndax page 35 bi ñu ko tijjee nii, par certains membres de sa famille. Ginnaaw bi nga xam si ni am na lim indaaleeg yëpp, dafa sàkku xam-xam. Fi mu ko njëkk a tàmbalee, moom moo ko waxal boppam ci benn waxtaan, conférence bu mu def, mu ni muy boobu mi ngi doon wax solo si yar ak waajur bu jigéen, rôlam ci doom yi. Ba moom muy wax ni waajuram bu jigéen moo ko njëkk a jàngal Fatiha, fekk dalagul. Fatiha mooy ak ubbi, ouverture mooy.
Maa ngi koy gis ci début livre bi.
Waaw kay, mi ngi noonu.
Waajuram bu jigéen moo ko njëkk a jàngal
Fatiha, mi ngi noonu. Nga xam ni tey kon loolu valable na ci yeneen nitu Yàlla yu bari. Jox naa ci sax exemple sëñ Saliou Mbacke bi nga xamante si ni tey soxna Soxna Fat Jaxate bi nga xamante si ni Mooy waajuram.
Fat Jaxate. mooy waajuram.
Soxna Fat Jaxate mi waajuram bi nga xamante si ni sëñ Saliou nekk na tout tànk ci Zahir, bu daan jàng xasida ak fii nii mu koy dégg, sëñ Saliou dafa dem ba mokkal xasida gi te boobu dalagul jàng. Loolu bokk na ci impact boo xam si tey waajur bu jigéen da koy am ci doomam. Loolu nag message la boo xam si bu ñuy lancé waale sunu soxna yi ak soxna yi en général.
Di
ndax jamono ji nga xam si toll leen diggante wala xale yi nekk nañ ay xale, ñu leen di miinal diine, leen jàngal alxuraan, dina tegal alxuraan ñu koy miin. Loolu dafa baax. Ginnaaw loolu it jàng na ci daara bi nga xam si ni nag ci la njëkk a dale alxuraan, njëkk faa jàng mooy ci sëñ Bay Touré. Sëñ Bay Touré benn taalibe waajuram la woon, page 37 mooy 2 bi, chez Sëriñ Bay Touré. Mu jaar fa jàng fa, nee neen sax fa la njëkk a wàcce alxuraan. Waaw, fa la njëkk a wàcce alxuraan, waaye boobu tariwul. Yàlla yi dogal waajuram bu ji boo ci ouvrage bi indi nañ sax ay illustration wane ni jaar na fa, te it am na fa ay li ñuy wax promotionnaire, ay condisciple, ay camarades de promotion.
Bokkandool nekk.
Bokk na ci rakkam Alaaj Jili, ñoom ñaar ñoo fa nekkandoo woon. Bokk na ci njabootuk sëñ Bay Touré ci boppam ak ñeneen ñu sant Touré. Bokk na ci ñu ay Alioune Badara Diaw, ñoom Tafa Diaw, Cendu Diaw. Bokk na ci la famille Diakhoumpa, les familles Sabara, les familles Mbodj ak yeneen pensionnaires yu siiw comme ku mel ne l'ancien ministre Madiang Khary Dieng tam génn àdduna daaw.
Madiang Khary Dieng.
Waaw, ñoom ñoo bokkoon foofu nekk fa ak ñu baree baree bari ñoo xam si nekkoon nañ une soixantaine de personnes yoo xam si ñoo nekk noonu ci daara yi sëñ Bay Touré jooju.
Nekkoon na ministre ci jamono Abdou Diouf.
Abdou Diouf, waaw, ministre de l'intérieur. Moom sëñ Madiang Khary Dieng, Yàlla suñu borom yërëm ko. Après étape boobu nag mu dem Kokki. Kokki daara ja nga xamante si nii woy juróom moo ko sanc, moo joxe ndigal ñu sanc ko ci atum 1939.
Sëriñ Ahmadou
Sakhir Lo di turandoo way juru sëñ Sam, ba pare di taalibeem.
Di taalib.
Mu yóbbu leen fa.
Ñu ngi ci ziare waa Kokki yëpp yëpp, di ci ziare sëriñ boobu. Waaw, moom it di taalibe mag.
Waaw, fa la génne Macha Allah, di nuyu sëñ Matar Lo ak waa daara ja yëpp.
jaar.
Ba mu fa jaaree tamit, Yàlla def 1940 la fa ñëw. Bi mu fa ñëwee 1940, comme nee woon naa am na fu mu njëkkee, ndax bi mu ñëwee jàng, ku mel ne sëñ Fallou da koy nettali ni sëñ Saam bi mu ñëwee sëñ Mat Saxir da ko tàmbalewaat ci kaw. Maanaam dafa tàmbalewaat Baqara di wàcc. Xam nga tey alxuraan boo ci nekkee débutant doo tàmbalee Baqara, ci suraat yi ci suuf ngay tàmbalee, naaseeg falaxi naas yi wàcc di yéeg jëm ci kaw. Moom nag daa jóge ci kaw di wàcc ñëw ci suuf.
Baqara ba naasi.
Waaw, la tàmbaliwaat di ko jàng, di beq, di ko jàng, di ko jàng ba nekk nit ki njëkk a tari alxuraan officiellement bi ñuy gëstu Comme ni ma la ko waxee sànq ni dañ doon dem ci fu ñu yaakaar ni jaar na fa, jàng na fa, wala am na nit ñu amaloon contact yu mën a amal njariñ, dañ fa daan dem. Bi ñu demee daaree Kokki di gëstu ci moom ak interview yi am ak nit ñi ci archive yi, loolu lañ fa fekk ni moom mooy njëkk tari Alxuraan ci daara ji. Kon bu fekkee ni daara ji ñi ngi ko sos 39 42, 39 40 41 42, ci 3 at nit mokkal fa Alxuraan, loolu prouesse la. Loolu it day wane ni maam Cheikh Mbaye bi mu yabalee sëñ Mat Saxiir Lo seetaanu ko, yebal na ko mu metti, ndax c'était le début de la deuxième guerre mondiale, de la seconde guerre mondiale. Muy jox ko njabootam. Te it bi muy dem da koo yeb ni ko boo demee.
39 ci la guerre bi tàmbali.
Ci la guerre bi, parce que nee nan sëñ Mat Saxiir, loolu it beneen émission la, sëñ Amat Saxiir Lo dafa ñëw, bi mu ñëwee Kokki toog na fa quelques mois, guerre bi doo ko tàkk. Dafa toog même pas 3 mois, guerre bi tàkk.
Guerre bi déclenché.
Waaw, ci condition yooyu la yare ñoom la jàngale ñoom sëñ Sam ak première promotion boobu. Bi sëñ Sam paree Kokki nag ci mokkal
ay yeneen nitu lislaam.
Waaw.
Ci ulema bi.
Ulema bi dafa dem Ndar.
Ndar.
Waaw, mooy Saint-Louis. Xam nga Saint-Louis dafa nekkoon carrefour boo xam ne dafa amoon solo ci lislaamu Sénégal.
Ci lislaam.
Ndax positionnement bi mu amoon. Mooy ci digganteem ak ay Mauritanie, le nord.
Waaw, le
nord. Nga lislaam noonu la duggee ci Sénégal. Ak naa ñi daan jógee Mauritanie di fa ñëw. Ak mu nekkoon une lieu boo xam lieu de rencontre et de civilisation islamique la woon en quelque sorte. Nga xam si jamono boobu mënoo wax borom xam-xam te doo tudd Ndar.
Te doo tudd Ndar.
Moo tax sëñ Saam dem fa, ba mu fa demee jàng na fa ci maître yu baree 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 bari, ñoo xam si ci passage am tamit ku remarqué woon la. Wax dëgg Yàlla ci am xelam, ci ak ñawam, ci mën a wattoom ak ci bëgg xam-xamam. Waaye teewul sëñ Abdou, sëñ Saam ni mu doon gëstu xam-xam yëpp parallèlement, ku teel a xam jamono la. Ku teel a xam fi mu jëm la. Ku teel a xam li mu bëgg la. Bi nga xamante si ni tàmbale na foofu di jàng xam-xam, mu doon fréquenter une bande d'amis à l'époque bu nekkoon Ndar, ñoo xam dañ doon jàng école française. Ku mel ne sëñ Pala Thiam génn àdduna ak ñu bari. Ñooñu tamit ñoo ko jàngal français ci jamono boobu. Bi muy jàng xam-xam dans les années 50, te ni muy jàng, ni muy dalee français mooy moom ci jëmmi boppam, moom sëñ Sam moo jëndal boppam benn téere bu ñuy wax syllabaire à l'époque.
Pour ijji ci.
Ji ci ijji, ñooñu initier ko à la langue française. Waaye information yi maa ngi ko amee ci kenn ci njabootu kooku. Ñu ni mu ni waajuram moo ko nettali. Ni li ko gënoon a yéem ci sëñ Sam mooy intelligence am. Une intelligence tellement orientée ba nga xamante si ni nee na sëñ Sam bi ñu ko dalalee syllabaire dañ cee teg quelques mois mu gën leen a dégg tubaab. Te nekkul woon.
Loolu li ñu ci mën a jàng aussi mooy njàngum Alxuraan day ubbi bopp. Te loolu day masalan bi mooy tamit kilifa yi, waajur yi wala ñuy nàmpatal xale yi ci vacances ba école tëjee. Démb rek dama ci am ku ma ci waxtaan, mu ne moom dafa xale yi daf leen wax ñu jàng ji. Moom seen maam la. Parce que seen papa dafa bëggoon mu jàngi cours de vacances. Mu ne ko na dem jàng ji Alxuraan ci jamono yi ñu dal. Te loolu dafa am solo ndax dina mën a tax ñu xamaale seen diine ba pare.
Am na entre parenthèse, am na système bu gën a pratique. Ndax comme sànq maa ngi la suñu mujj jamono suñuy école war nañ koo xoolaat. Ndax tey bu nee école boo xam ne, entre parenthèse rek, école boo xam ni bon ni ñuy waxee 95% musulman lañ, te boo fa demee du la
jàng ne 100% animiste.
Du la jàngal diine, dafa doy waar. Moo tax boo demee dëkk yu mel ne Kokki wala dëkk yu mel ne daara dafa am, soit xale bi day xëy école, ngoon bu école jàngul mu gont daara ja. Jour yi nga xam si école jàng ko mu dem daara ja. Xam si tey dana am même bu mokkalul.
Parce que arabe bi bu dee Alxuraan bi njàng mi am na bés yu ñu dul jàng.
Am na ñu dul jàng.
Am na bés
waaw, ñaari école yëpp am na bés yu ñu dul jàng sax duñ fekkante. Samedi ak dimanche école du ko jàng, mu dem daara ja. Yooyu yëpp ay système la yoo xam si waajur dañ ko daan def ngir préparer nit ki, même bu mokkul Alxuraan sax mu mémoriser une bonne partie du Coran yoo xam mën na koo jaamoo Yàlla, mën na koo dëgërale diineem. Waaw, loolu la def bi mu nekkee Ndar di jàng tubaab en même temps, ndax ni ma la ko waxee xam na fi mu jëm. Waaye bi mu paree Ndar ba jàng fa, jamono boobu am benn concours boo xam dañ ko defoon Sénégal ci ay alim yoo xam dañ leen war a tànn yóbbu leen Mauritanie ngir ñu jàngale fa. Bi ñu defee concours dëkk beneen dëkk xam-xam boo xam ni
tamit di xam-xam, ndax sëñ Tuubaa bi ñu ko indi fii sax tubaab bi fa lañ ko yóbbuwaat.
Waaw, fenn fa lañ ko def déportation.
Pour jëm a xool, jëm ko humilier ci borom xam-xam yooyu.
Waaw, bi mu demee borom xam-xam yooyu gën a yéemu ci Xam-xamam, waaw, ma ngoog.
gën a yéemu ci moom.
Xam ni tey bi mu fa demee it mujjul jàngale, dafa dem ngir jàngaat, di gën a sakkuwaat xam-xam, di gën a defaraat kiyam. Nekk na fa diir, ñëwaat Ndar. Bi mu ñëwee Ndar wut fa diplôme, def diplôme bu ñuy wax tey Entrée en sixième. Mu def ko ci école primaire yi, daal koy jàll.
Du entrée en sixième yi léegi de.
Jamono yu njëkk yi, waaw.
Léegi moom master yi sax daanaka moo ko entrée en sixième yi.
Day na waar. Loolu bi mu ko defee, fekk mi ngi waajal boppam nag. Bi mu paree état bu Ndar bi, mu fas yéenee laxas génn Sénégal ginnaaw Mauritanie. Mu entamé benn voyage boo xam ni Algérie la woon ngir dem, waaye Tunisie lay mujj teere, ndax bi mu Algérie bourse bu mu amoon la dem fa. Bi mu fa demee it, nee na bi muy voyagé ci bateau bi, wax naa ko ci téere bi, ne bi muy dem dafa kàddu asamaan goo xam ni dafa wax ak moom ci alxuraan, mooy la sourate 29, la sourate 2: «Est-ce que les gens pensent qu'on les laissera dire nous croyons sans les éprouver?» Mooy aaya ji suñu borom di wax naan ndax nit ñi dañuy toog naan damaa gëm rek te Yàlla du leen teg nattu. Nee na aaya boobu la kàddu asamaan wax ak moom bi mu tegee tànkam ci bato bi. Mu xam ni fa mu jëm dana xaw a compliqué.
Dana xaw a tar.
Ndax année boobu c'était la fin des années 52. 52 fekk na boobu Tunisie li ñuy wax seen guerre de libération bi ak le front de libération. Humeur bi di judd, di waaj a juddu, mu fekk fa loolu. Nee na bi ñu demee di jàng, bu ñu yéegee ci kaw terrasse, ñu leen den dóor, ñu leen di sànni ay lance roquette, ñuy daw di wàcc. Mu ni ah, kon de lii de la ma aaya ba doon wax. Mu jëlewaat, mu jax, mu laxasaat jóge Algérie ñëw Tunisie. Bi mu demee Tunisie ci benn université bu ñuy wax Jaami Zeytoun, xam si université bu yàgg la, ñu ngi ko fondé dans les années 700. Jaami Zeytoun moom la, université tunisienne boobu la dem. Waaye bi mu demee nag, fekk na fa ay naataangoom sénégalais yoo xam si tàmbali woon nañ jàng. Waaye bi mu ñëwee fekk ñu raw ko lu baree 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 bari, ñu raw ko lu bari ba ñi nga xamante si nii ay naataangoom lañ Sénégal ni ko ah, comme dañ laa raw, da ngay bàyyi ba déwén rek, bu ko defee nga inscrire. Sëñ Sam moom ni day kii, day inscrire tabe ji. Loolu nag fekk ne Waaw, ak bëgg xam-xam it ngir wane lépp day wane ay yoon Loolu mi ngi nekk ci page 47 li gën a gaaw.
Loolu mooy wóolu sa bopp. ak bëgg dara.
Waaw, foofu la toll. Bi nga xamante si nii nag soumettre nañ ko un test, ndax pour nga inscrire dañ lay passé loo benn test, ndax da ngaa ñëw fekk ñu rawee la lu bari, ñu xool seen niveau, xool ba xam tu es apte à être inscrit. Bi ñu ko xoolee, test bi ça consistait à voir, à réviser wala xool wala saytu système de mémorisation alxuraan. Maanaam jury bi dañuy toog nekk ay ñett wala ñeenti nit, kenn ku ne cuq benn aaya rek, soit kenn ni ko alif lam mim zalikal kitaab, mu tari.
Nga enchaîné.
Muy tari, muy tari, kooku ni ko taxawal, keneen jëlaat waxaat beneen aaya, moom it mu nekk ci topp di tari di tari. Noonu la def, noonu la def ba naari ni jaaxle. Yàlla baal ma sax ci terme naar bi may utiliser. Pour war ni rek tunisien yi ni ah, nit ku ñuul ku mel nii mokkale nii alxuraan daal daf leen a yéem, nañ ko bàyyi mu jàng. Léegi bi mu dalee nag, le combat était loin d'être gagné. Raw nañ ko, waaye tamit amul place bu mu toog ci amphi yi, ndax école tijji na lu yàgg, salle boo dugg am na ku ne am nga fa war a toog, moom amul fu mu toog. Xam nga loolu rek motif la woon ngir mu bàyyi. Waaye sëñ Sam day taxaw ci fenêtre yi.
Maanaam nit ki du découragé.
Mukk.
Koy wuti xam-xam.
Mukk, waaw.
Wax Sëñ Tuubaa di ko wax ci kun kaati man.
Kun kaati man moom laa illustré sax loolu, illustré naa kun kaati man ci téere bi.
Kun kaati man, waaw.
Di wane ni booy sàkku xam-xam dafa ànd ak sacrifice.
Ak sacrifice.
Dafa ànd ak coono, dafa ànd ak ay épreuve, ay souffrance.
Épreuve.
Ndax ci loolu la suñu borom di ci defee barke. Léegi mu taxaw ci fenêtre yi di déglu les explications de ses professeurs, di jël note. Ñu def premier semestre, mu raw, mu génn premier. Naari ñu considéré ko nag, wutal ko place mu toog. Léegi nag Yàlla def jamono bu ni mu fa nekk nag Tunisie, am na fa jaloore yu bari yu fa am, xista yu bari yu fa am yoo xam ni comme mel ne Serigne Saliou Mbacké ambassadeur ñoo fa nekk ndoo woon ak yeneen sénégalais. Serigne Saliou Mbacké ambassadeur doom la woon ci sëñ Mourou Moustapha, premier xalif des Mourides. Waaw, nga xam si ci photo yi sax mi ngi ci biir. Loolu bi mu amee, mu toog fa, toog fa, toog fa ab diir ba li ñuy wax son diplôme universitaire. Am na xista yi Tunisie yi bari na lool, waaye danañ sote lu bari ndax temps bi. Cursusam marqué ko lool, ndax bi nga xamante si nii war na pare def examen de sortie, sujet bi ñu ko joxoon mooy l'esprit de sacrifice. Esprit de sacrifice nii rek mooy sujet dissertation. Léegi ab sëñ Abdou, sëñ Sam ni mu ko traité mooy comme ni ma ko waxee ci ouvrage bi à la page 48. Sëñ Sam jël xista bi nga xamante si ni lu am la ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bi nga xamante si ni Seydina say yéefari Màkka dajaloo nan ngir faat yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba yonent bi ci boppam jox ndigal Seydina Alin Ngir mu fanaan ci lal bi nga xam si fa la waroon a fanaan sàngoo mbàjj ma. Sëñ Sam thème boobu la traité. Nekkul di chercher ailleurs, nekkul di chercher dans le monde de la philosophie wala quelque chose comme ça. Dafa indi un fait, dafa exposer un fait ci l'islam ni yenent bi bu ko yéefari Màkka bëggee rey, Seydina Aline dafa nangu woon fanaan ci yenent bi, lal bi ko yenent bi waxoon. Loolu c'est un esprit de sacrifice. Parce que ordre bi ko yenent bi jox, c'est pas l'ordre du prophète lui-même, c'est un ordre divin. Parce que ndigal bu jugee ci yonent, te yonent ndigalam Yàllaa koy jox. Seydina Aline loolu la comprendre, mu xam ni foofu bu ko Yonent la, waaw.
Yonent la.
Bu fa fanaanee, xam ne dara du ko dal, ndax yéefari Màkka bi ñu ñëwee xool ko dañ ni kii di ko soxla woon. Muhammad dem na bu yàgg, mooy bi muy gàddaay dem. Ñu bàyyi ko. Sujet boobu la sëñ Sam traité. Loolu nag marqué esprit universitaire ya fa nekkoon, Jaami Zeytun, nga xam ni dafa defoon un boom dans le campus académique. Nit ñëpp di ci wax ba mu def ko à la une ci jamono boobu ci journaux yi, moom sëñ Sam. Kon ku marqué université boobu la. Waaye loolu lépp bi mu ko marqué ak xam-xam bi ko Yàlla jox, dafa ñëwaat Sénégal.
Xam-xamu Sénégal yàgg naa def tour du monde.
Tour du monde, ah oui.
Moo tax ñi ngi ndokkal ñi am concours Alxuraan. Nga xamante ni Maam jaare du lu bees.
Du lu bees. Du lu bees, du lu bees. Sénégalais def ay prouesses ay du lu bees.
Du lu bees. Sëñ Mahi Niass mi demoon résoudre ay problème Soudan, du lu bees.
Soudan. Wallaay.
L'islam yàgg naa am ndam Sénégal.
Wallaay, wallaay. Ñoom nag loolu lañ teel a xam.
Macha Allah.
Léegi loo bi mu ñëwaatee Sénégal dans les années 50, mu delluwaat Ndar. Mu gis ni am na benn phénomène bu xew. Nit ñi soobu nañ njàngu tubaab. Parce que c'était dans les années 50. École française yi bari woon na ci dëkk yu bari. Dëkk yu bari, surtout Saint-Louis. Nga xam si tey nekkoon na dëkk boo xam si tubaabee amoon nañ fa kàddu trop. Implanté fa ay école ak système enseignement boo xam si nii c'était pour préparer l'élite sénégalaise en quelque sorte. Moom mu implanté wu Ndar bi mu ñëwee. Bi mu ñëwee it mu gis ni dafa am ay fonctionnaires yoo xam ne dañuy nekk ci administration Sénégal, mais ñu am jafe-jafe ci seen diine, te ay mag la ñuy nekk. Sëñ Sam da doon jël ñooñu di leen jàngal seen diine, leen xamal seen diine, leen jàngal ni ñuy julleeg, ni ñuy wooree, jàngal leen Alxuraan ak yu demee noonu. Loolu lépp def na ko ci diine. Ginnaaw loolu mu intégré, ñu def ko moniteur au lycée Faidherbe à l'époque, mooy lycée Ahmed Fall léegi, mooy lycée Cheikh Omar Foutiyou Tall.
Cheikh Omar Foutiyou
Foutiyou Tall mooy lycée Faidherbe à l'époque. Mu nekk fa moniteur. Bi mu nekkee moniteur, maître d'externat, nee neen bu daan làkk tubaab, élèves yi ak professeur di ko ree, ndax làmmiñ bi ni ko langue arabe bi déformé, ba buy wax yenn mots yi day xaw a Waaw, ñu koy reetaan.
Day des.
Waaye moom it muy jàng rek ba inscrire, def li ñuy wax BFEM foofu, am ko fa.
Xam nga ne jamono yooyu moom élèves yi ay tubaab la ñu Élèves indigènes yi.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag bu ñu gisee benn paa ñëw di làkk français, paa boo xam si ab sëriñ la, day xaw a kii ci ñoom. Léegi noonu, waaye xew-xew bu day waar am fa ci l'école bi, ndax enseignant ya fa nekkoon, Yàlla def ñu war a préparer ay test, ay concours professionnel à l'époque. Sëñ Sam mu woo leen ci benn salle, di leen jàngal dissertation, leen jàngal technique ak méthodologie dissertation. Enseignant yi ko doon ree, mu leen koy jàngal.
Loolu yéeme na de.
Wallaay, noonu la amee. Léegi ginnaaw loolu it mu def première partie baccalauréat am foofu Ndar. Def, xam nga bac bi bu njëkkoon deux parties la woon. Da nga daan def seconde partie, ci ngay defee matière littéraire yi, benn matière scientifique yi. Beneen année bi nga def matière littéraire yi. Mu am baccalauréat. Yàlla def it ñu jëlee ko Dakar indi ko, ñu jëlee ko Ndar indi ko Dakar. C'était dans les années 65, quelque chose comme ça. Mu ñëw collège franco-arabe bi nekkoon Point E, xam si léegi mooy CEM Fadilou Mbacké. Mu nekk fa surveillant foofu. Bi mu fa nekkee surveillant, nekk fa it ba dem ba nekk directeur ba. Yàlla def it dans les années 70 mu inscrire à la faculté de lettres et sciences humaines. Gis nga, maa ngi wax sànq ni ba mu jógee Tunisie indaale na diplôme universitaire, indaale na diplôme boo xam ne mooy équivalent licence la ñuy wax, parce que def na fa 4 at.
Parce que daa jóge Algérie dem Tunisie.
Waaw, dem Tunisie. Université boobu indaale na fa diplôme, waaye diplôme boobu boo xoolee sax mettre ko en valeur. Dafa ñëwaat fii nit ñi di jaar ba jàng tubaab, mu jaar fa.
Am na patience de.
Est-ce que comprendre
Wax démb sama gan, ma ne ko patience dafa am solo.
La inna Allaha ma sabirin.
Mooy tax nga am récompense.
Waaw, parce que moom da koy wax ci kaset ne asabru nisful imaani, muñ mooy xaaju ngëm. Mu ñëwaat commencé waat fi nit ñi di tàmbalee di ramper di ramper bi mu ñëwee ba université. Loolu ba tey maa ngi ci première partie bi, ah. Maa ngi ci seconde fi mu jaar ba jàng chapitre 2 bi. Léegi chapitre 2 bi nag moo ubbiwaat chapitre troisième bi, un homme multidimensionnel. Ndax sëñ Sam bu ñu ko xamee, xam nañ ko ci conférencier, xam nañ ko ci jàngalekat, xam nañ ko ci éducateur.
éducateur,
Waaw, loolu moo indi nag l'enseignant formateur, l'éducateur chercheur. Parce que chercheur, quand on est chercheur, da ngay inscrire ci benn faculté, Benn département université.
Gaa la ñu tooñ ne chercheurs yi moom kañ la ñuy trouver.
Waaw, moom trouvé na moom.
Waaye moom
trouvé na lu bari, wax dëgg Yàlla. Léegi bi mu ñëwee foofu, mu inscrit département arabe ba am fa licence arabe, am fa maîtrise arabe. Nga baal moom, mu parallèlement mu inscrire wala tamit li ñuy wax lettre moderne. Lettre moderne, mu def li ñuy wax grammaire française, mu def ci mémoire am grammaire française, naxu francia, mu def ci mémoire de maîtrise. Waaye tamit boole kook licence linguistique ak yeneen diplôme parallèle au sein de la faculté de lettres et sciences humaines bu université de Dakar. Jamono boobu université de Dakar la tudd, tuddagul université Cheikh Anta Diop, parce que 86 la nekk université Cheikh Anta Diop, ginnaaw bi mu génnee àdduna. Mu nekk fa ba 82 nag, mu war a soutenir une thèse de doctorat. Imaginez parcours am fi mu jaar ci doomu soxna, ci sëriñ bu ñu doon xaar mu toog ci sijaadaam rek naan baasin miim wala xaala rasulaay nangam, mu percer le monde intellectuel. Li ñu tuddee intellectuel, jàpp na ni tey ku jàngul tubaab doo intellectuel. Moom mu dugg ci monde boobu ba soutenir une thèse de doctorat.
Intellectuel lii nag ñoo ci ëpp. Ñi nga xam ne jànguñu alxuraan, gëstu comme ni ko sëñ Sam defee.
Waaw kay.
Ñu bëri dañoo topp nasaraan rek, ñoom gëstu ci ñoom.
Mi ngi noonu.
Mais lii moom dafa am solo.
Léegi
Bu ko defee da ngay nekk intellectuel, lii mooy intellectuel. Mais ñi ñuy duppee intellectuel, ay intellectuel li lañ.
Mu waaye bi muy def sujet thèse am, jëlul n'importe quel sujet, comme ni ma ko faral di waxee. Dafa xool benn nitu Yàlla bu mag ci Sénégal, koo xam si ni mbindam dañ ko war a jàngale, dañ ko war a tasaare ci université yi, dañ ko war a wone dimension nit kooku. Mu choisir Cheikh Ahmadou Bamba bi nga xam si tey moo waral jotaay safar bi.
Waaw.
Mu choisir Cheikh Ahmadou Bamba. Bi mu choisir Cheikh Ahmadou Bamba, jëlul tamit téere n'importe quel téere ci téere Serigne Touba yi. Dafa jël téere bi nga xamante si nii tey bu ñuy wax yoonu murit, mooy fondement yoonu murit, muy Masalik al Jinaan, les itinéraires du paradis. Mooy ki Waaw, mooy ki ko traduire ci français, moom sëñ Sam, def ci thèse doctorat am troisième cycle am université Dakar.
Masalikul Jinaan.
Gis nga Masalik, bala muy ñëw ci thèse bi, sëñ Touba bi nga xamante si ni Maam Mor Anta Sali génn àdduna, ndax sëriñ bi Maam Mor Anta Sali di li fi nekk lépp daa topp ci ginnaawam. Maam Mor Anta Sali di jàngale ci daara ji, mu koy jàppale ci njàngale mi. Maam Mor Anta Sali demoon na bay jël mbindum sëriñ Touba sax di ko jàngal ay ndongaam, ndax xam pédagogie bi sëñ Cheikh Ahmadou Bamba teel a am. Moo tax bi nga xam si Maam Mor Anta Sali génn àdduna, muy jàngalewaat ba ci mujj yàgg nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ko ni rabbi asxaabaka bi himmati.
Rabbi asxaabaka bi himmati.
Waaw, bayit boobu ni ko sa ñi ànd ak yow, sa saxaaba yi, asxaab mooy saxaaba, ñi ànd ak yow, say ñoñ, bu leen yar rek ci ay téere, ci ders, yar leen ci himma. Himma nag mooy tasawuf moo koy jàngale, mooy force d'énergie wala énergie spirituelle wala yu demee noonu, wala force d'esprit. Himma mooy yitte ju kawe.
Pastef bi
Pastef. Xam si tey boobu bi mu ko waxee nag, mu ni ku fi ñëwoon ngir jàng mën ngaa dem àggale ji feneen, ndax dëkk bi Sénégal boobu bari na boromi xam-xam, bari na boromi daara.
bari nay daara,
Waaye ku bëgg a engagé wu ci li ma nekk nag, mën ngaa toog. Nit ñi sax dañuy wax naan joxe nañ ay chiffres, am nañu ci gëstu, am na ñu naan mboolem 313 dongo ya fa nekkoon dañoo dem ba mu des juróom-ñaar ci jamono boobu. Sëñ Tuubaa des ak ñoom nag, comme que da leen a woo, am fu mu leen jëmee, il faut mu am lu mu teg seen loxo.
Seen loxo.
Ci la commencé taalif.
Ku la woo bu la joxut it wax la.
Waaw, ci la commencé taalif Masaalikul Jinaan, ndax boobu yoonu murit nekkatul yoon woo xam si nii tey day former ay kàngam. Nit ki fekk na boobu nit ñi jàng li ñu war a xam ci diine, Formé wu nañ ba noppi ci xam-xam.
formé wu nañ ba noppi.
Bu dee julli xam nañ ko, bu dee woor xam nañ ko, asaka xam nañ ko, lu ñu war a xam ci xam-xam ci pan diine xam nañ ko. Li ci des mooy ñu àgg ci seen borom. Sëñ Tuubaa nag engagé wu ci yoonu tarbiya ngir àggale leen ci Yàlla. Nga xam si ni ko sëñ Sam di misaale, dafa mel ne benn docteur xam si yor nga ay antidote yoo xam si ni tey malade bu ñëw xam nga dose bi nga koy jox. Mu yor ay taalibe yoo xam si ñii daf leen di xitmaloo, daf leen di liggéeyloo, seen ñaq ci la ñuy àgg ci Yàlla. Ñii il faut mu woorloo leen ndax dañoo mel ni man foqale. Ñii il faut ñuy si karturu Yàlla. Ñii il faut mu màjjaaloo leen. Ku nekk rek ak domaine ba nga xamante si nii fa nga war a àggee ci Yàlla mu jaarale la fa. Loolu it sëñ Tuubaa da ko royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent bi nit da daan ñëw ci moom mun la diw, ah cey bu doon bu fonkoon way juram, kooku xam ni buntu boobu moo gën a gaaw ci moom am Yàlla. Mu ne ah diw cey boo doon naafila guddi, cey boo doon sarxe, cey boo doon nangam. Loolu yonent da daan def ay saxaabaam. Kon sëñ Tuubaa loolu ci yonent bi la ko donde. Sëñ Saam da ko misaal ba tàyyi ci kase bi. Mu taalif nag Masaalik. Masaalik bi mu koy taalif, mu nekk téere ba nga xamante si nii nekkul téere murit, Nekkul téere tijaan kese, nekkul téere xaadir, waaye téere aspirant, un aspirant ku bëgg a yegg ci Yàlla, bëgg a aw ci yoonu Yàlla, bëgg a àgg ci sa borom am wusul. Li sëñ Sam daan wax, war nga koo ngegenoo, maanaam da koo war a def livre de chevet. Livre de chevet mooy livre bi nga xamante si ni moom ngay teg sa bopp lal, saa yoo tëddee di ko yër, saa yoo yeewoo di ko yër.
Di ko
Kon téere boobu la Sëriñ Touba fondement we yoonu murit, mooy Masaalikul Jinaan. Ci nu mu gën a gàtte, Masaalik, Sëñ Touba dafa fekk mboolem li nit ñi bindoon ci tasawuf, ñi ko jiitu, tàmbalee ko ci suuf yu njëkk ya, gën naa jiitu ay Xasanul Bashri, ay imam Junayd, ay suufiyanke yu mag yooyu, ba ci wàcc ci ñu mujj, ba ci ay Cheikh Abdou Khadir Jeylaani yeeg siècle 18e siècle ñi bind, mu jàng seen ay téere, xam solo si nekk ak njariñ li. Waaye comme c'est volumineux, il faut mu réduire, il faut mu am raccourci, il faut mu def ko benn synthèse ba nga xamante Tënk ko pour teg ko taalibe yi mën cee jariñu.
ko.
Ci la taarife Masaalikul Jinaan, nga xam ni tey da ciy cité auteur yu bari, nga xam ni tey comme ku mel ne Cheikh Abdou Khadir Jeylaani da ko ciy cité, Imam Junayd, Imam Ghazali, Cheikh Ahmad Tidiane. Xam si kon moom yoonu murit tamit nekkaat yoon woo xam si dafa nekk synthèse wu toutes les voies soufies.
Incha Allah.
Waaw, kon noonu la tëggee Masalik. Sëñ Sam tamit choisir téere boobu, def ci thèse doctorat troisième cycle. Sixième mi ngi nekkoon traduction et commentaire de Masalik al Jinaan, œuvre mystique de Cheikh Ahmadou Bamba. Nee na su bu ñu koy soutenir keroog salle ba.
Booy xool ci fële ca naar ya.
Waaw.
Nga defoon ci la.
Ci Seydina Ali.
Mohamed ba Seydina Ali.
Waaw.
Fii mu ñëwaat ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba.
Cheikh Ahmadou Bamba. Waaw, gis nga kon moom ay exemple am toujours rek day wane ne ay exemple am na fi. Nit yi bay sawee tànk.
Ay repères Ay références.
ay repères. Waaw, mu Choisir mu nekk téere boo xam ne it ginnaaw gi mool nañ ko, ndax Cheikh Abdoulaye bi mu koy traduire loolu geneen téere, dafa baax a leeral tamit ni Masalik Sëñ Tuubaa ko bind ci loxoom, waaye am na ay reproduction, maanaam yu ñuy bindaat di ko mool. Waaye sëñ Sam bi mu koy traduire dafa dem sëñ Abdoulaye ni ko danga may jox Masalik boo xam ni exemplaire boo xam ni Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul moo ko bind ci loxoom. Est-ce que comprendre nga mi la wax? Xam nga lu mu doon éviter? Xam nga tey sëñ Tuubaa mën naa bind xasida, nit reproduire ko.
Waaw, bindaat ko.
Bindaat ko ci kaw bindaat boobu.
Mën na Koo moolaat.
Waaw, ci kaw bindaat boobu man ay omission mën naa am, ay accent yu ñu omettre rek ak araf bu jubal ak nangam nangam. Waaye moom li nga xam si Cheikhul Khadim moo toog taalifal ko boppam, ne nañ ko jox loolu. À partir de ce document bi nga xam si sëñ Tuubaa ko bindal boppam, ci lay sukkandiku ngir traduire ko. Xam si day am contact direct ak li sëñ Tuubaa bind. Cheikh Abdou Lahad jox ko téere bi, te nee nañ ba mu ko traduire ba pare it dafa indiwaat exemplaire bi, joxaat ko sëñ Abdou Lahad, delloo ko ko. Xam nga tey loo xam sëñ Tuubaa ko bind, mu mat ab barkeelu, muy sa wéyjur, nga war koo kii.
War ko Ngànnaayoo.
Waaw. Gànnaayoo. Sëñ Abdou Lahad ni ko yaakaaroon naa ni doo ko indiwaat.
Du ñëwaat.
Mu ne ko xajul ci bàmmeel, ndax jëlu ko woon pour tee ko, da ko jëloon ngir liggéey ci. Wax dëgg Yàlla, nga xam si tey noonu la defee téere bi ba def ci thèse boo xam si ni tey wax dëgg Yàlla bu mucc ayib la, bu doy waar la. Boole kook nag ci version commercialisée bi, mu boole ko xoqal bu xaaw ala saadaati, ndax nee na ñaari téere yooyu ñoo fondement yoonu murit. Ndax tey bu fekkee ni Masalik mooy fondation bi, Sëñ Tuubaa bi mu indee Masalik daf ci indi yoonu tasawuf, maanaam tey ni ngeen di jaamoo Yàlla, ni ngeen di wóotale seen borom. Bu dee ci njàngum alxuraan la, mu indi la livre boo xam si chapitre boo xam si ça parle que du Coran, ci nit ki nga xam si engagé wu na ci yoonu tasawuf, naka lay duruse alxuraan, yan saar nga war a jàng, yan waxtu nga war a jàng, yan heure booy tëdd war ngaa jàng suutul mulk, war ngaa jàng suraat sàngam heure sàngam, war ngaa nangam. Bu dee koor la, mu indi la les jours blancs en islam, jours yi ñu war a woor. Daan la wax ne imam Malik de weer wi daan na ci woor 3 fan. Weer wu ne da ci daan woor 3 fan. Ah, ndax ñett boo ko defee, buñ ko multiplier par 10 day nekk 30 jours. Xam nga tey bu dee weer bu nekk nga woor 3 fan, te koor gu nekk pour la ko fayee par 10 la. Un jour multiplié par 10 égale 10, 10 fois 3 égale 30. Mu indi yooyu yëpp, mu indi ko ci Masalik. Mu indi tamit ay défaut yoo xam ne nit da koy am, ak défaut yooyu naka la ko nit mën a xeexee, ay les vices cachants, les vices cachés, les vices apparents, yooyu yëpp mu indi ko ci Masaalikul Jinaan. Sëñ Sam nag gën valoriser ko, Traduire ko, commentaire ko, yi nga xamante si ni tey ba ci contexte bi nga xam si sëñ Tuubaa ci la bindee Masaalik, loolu lépp mu indi ko ci téere bi, indi ko ci thèse bi. Bi mu paree nag mu indi xuqa. Xuqa mu ni ginnaaw Masaalik mooy fondement bi, xuqa nag mooy wone bâtiment bi ni muy jógee. Maanaam tey nit ki bu jëfee Masaalik, li ko Masaalik jàngal, bu ko jëfee mu nekk ci jeexital bi, da koy gis ci xoqal bu kaaw.
Beneen étape bu ci topp.
Ok, léegi nag sëñ Tuubaa indi xuqa di ci wone melaw gaa yu baax yi. Ni kat sufiyanke yi ñoom nii lañ mel.
Macha Allah.
Seen julli guddi yi.
Xanaa xam naa ne waxtu yi.
Mi ngi bëgg a jege, kon xaaral ma tënk.
Tënk ko rek.
Ni ñuy jaamoo Yàlla, ni ñuy wéetale seen borom, ni ñuy naafilaa guddi, seen i jikko, seen yoon de yoonu Rasulullah la. Nga xam si tey boo ko jëlee day mel ne saxaaba yi lay misaal. Te saxaaba yooyu mooy murid yi, ndax dafa wax ni murid yi ñooy saxaaba yi. Ni sëñ Tuubaa di roy yonent bi, noonu la murid yi war a royee saxaaba yi, ndax saxaaba yi ñooy suñu bàyyi si diine. Ci gàttal loolu lépp indi ko ci thèse bi. Kon loolu moo ñuy yóbbu ci troisième, quatrième partie bi. Ñuy wax ci jikkoy sëñ Saam, les qualités intellectuelles et morales du Cheikh. Mooy quatrième chapitre bi. Quatrième chapitre bi ñuy wax les qualités intellectuelles, mooy sa bravoure intellectuelle. Nga xam si tey am na ci ay questions yoo xam si ni dafa indi woon ay controverse ci umma bi ak ci borom xam-xam yi. Sëñ Saam nag war a ñëw ngir leeral lu mel ne tey retour Insa, Insa nan lay ñëwee, Mahdi ak yu demee noonu, mbirum gàmmu ak ñi koy dingat teguñu ko fenn, mbirum tasawuf ñu koy weddi, ak yi nga xam si sax sëñ Tuubaa waxoon na ko ci ay jamono, bind ko, ay borom xam-xam ñëw ni ah taalibe yi daanu rek koy wax. Wax na ko ci kaset yi ba tàyyi nii, bindee sëñ Tuubaa jaamu na Yàlla 3000 at laataa ñuy tër aadama. Am jamono ay borom xam-xam murit naan ah loolu taalibe yi dañoo ëppal, ñoo koy wax di daanu, waaye sëñ bi bindul loolu. Sëñ Saam ne leen xanaa sëñ Tuubaa wax na lu gën a doy waar loolu, ndax nee na ajaa banil rahmaani xablal xalqi safina bil xaqi, suñu borom wuyu na ma, nangu na sama ñaan 70 000 ans laataa ñuy créé aadama. Xanaa 70 000 ans moo ëpp.
Moo ëpp, moo ñetti.
Waaw, loolu nag ki koy dégg boo référé woo ci monde bii ñu nekk, Waaw, ci zaar bi, maanaam monde al mulk, su mulk bi ñu nekk la roi kii monde bii ñu nekk, doo ko mën a dégg.
zaar bi nii rek.
Léegi mu ne nitu Yàlla yi bu ñuy wax loolu, c'est parce que ca yow ma alastu lay déparé, jamono ba nga xamante si nii suñu borom bind na ruu yi, laaj leen ni xanaa duma seen borom, ñu ni balee, ginnaaw boo ruug yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkkee wuyu. Ñoom nag monde angélique boobu, monde ba nga xam si ni tey monde spirituel boobu boog, autant pour moi, ñoom dañ koy fàttaliku. Xam si boobu dara amagul, alxalq, la création, dara Yàlla bindagul dara, ñoom seen ruu day fàttaliku loolu, ñu koy bànneexu di ko indiwaat. Moo tax ñuy waral naan may na ma nangam. Loolu lépp Sëñ Tuubaa da koy wax, te nit ñi dañ ko doon weddi, moom mu indi ko, indi ay preuve yoo xam si day mën a convaincre nit ñi.
Macha Allah.
Loolu indi ko mooy la bravoure, sa bravoure intellectuelle ba ci gàmmoo gi demee noonu. Ak mbirum Salman Rushdie bi nga xamante si ni récemment gis nañ ko. Sëñ Saam am na position bu mu ci amoon. Bi nga xam si ni Ayatollah Khomeini wax na ni dañuy rey Rushdie gi demee noonu, moom mu ni woon proposé woon ni xaalis bi ñu koy rey Rushdie mënoon nañ ci organiser ay débat, teg Rushdie ak ay borom xam-xam diine, xamal ko ni ko li mu wax teg ko fenn, dafa xamul lislaam, corriger ko. Te gis nga tey barki démb mbiram mi jugaan na aux États-Unis.
Yonte ko
waaw, mi ngi noonu. Te loolu moom proposé woon na. Ginnaaw loolu ñu wax ci ay jikkoom, ndax nit ki tamit boo koy wax wax jaar-jaaram, il faut nga wax jikkoom. Sëñ Saam ci mën a muñ, sëñ Saam ci tabe, sëñ Saam ci yaatu, am yërmande, mën a joxe, yooyu yëpp dañ ko waxtaane. Nga xam si tey ñëw nañ ci point bu nekk ak lu ci lislaam wax, muy muñ. Boo demee ci alxuraan danaan la asabru nisful imaani, astafurlah, danaan la inna Allaha ma saabirina, Yàlla ñi muñ la àndal. Bu fekkee tamit ci mën a joxe la, suñu borom nee na Yàlla du lakk, même doonte yéefar la, ku tabe yéefar tam tabe. Bu dee ci woyof la, ñëpp ko xamee woyof.
Macha Allah.
Nga xam si ni tey
waxtu yi ñu ngi may xamal ne jeex na.
Cinquième chapitre bi it moom xam naa duñ ci dugg, mooy rénovation bi, mooy tajdid ni mu yeesal diine. Xam naa dama développé ci kii yi, waaye mënu cee ñàkk, ndax dafa am point yoo xam si foog nga taxaw ci. Waaye ñi ngi rafetlu émission bi.
Macha Allah, am na solo.
Di nuyu mbokk yi nii seetaan yëpp, ci mbokki Kokki yi, mbokki Louga yi, mbokki Ndakaaru yi, suñu kër sama rak Samat Saxir Gay ak soxnaam suñu yaay soxna Nday Mari, ak sama soxna Louga soxna Nene, ak waa jam ñaajo yëpp, waa Dugaar, mbokk yi nga xam si ñu ngi seetaan yëpp, wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu jotaay bi, di jaajëfal mbokk yëpp.
Am na solo, jaajëfal nañ la bu baax a baax. Livre bi mu mel ne kon mi ngi ba tey disponible?
Waaw, Disponible na chez Harmattan, ñoom ñoo ko édité. Waaye ku ma contacter aussi au 77 507 46 92, incha Allah dinañ la orienté par rapport ak nooy def ba am ci région yeeg.
Am na ku ci jot a laajte benn laaj, waaye kii moom xam naa ci màggal gi lay laaj, mu naan ñëw bi la wala dem bi, waaye màggal gi départ bi la, dem bi la ñuy màggal.
Waaw, màggal gi c'est le départ de l'exil.
Départ de l'exil.
Dafa jot a xam nga barki démb rek am na émission bu ñu demoon di ko leeral. Ndax souvent ci programme école yi dafa am ay fausse information yoo xam souvent, dama Yàlla baal, day jàll. Léegi nag c'est le départ de l'exil que Cheikh Ahmadou Bamba a demandé de célébrer. Nañ ko ci sant la Yàlla, maanaam coono bi, nattu yi nga xam suñu borom tegoon nañ ko ci Maanaam nañ ko ci sant la Yàlla ci natt googu, ndax natt bi bu ñëwaatee mbégte lay doon.
bés bi. Mbégte lay doon.
Amaana mbégte moom sax moom fekkewu ko.
Moom fekkewu ko.
Waaye dana ko fekk fa mu nekk.
Macha Allah.
Ndax tamit lim gind ci ay doomu aadama, moom Serigne Touba, ak lim bind ci ay téere di xamle diine, di tasaare diine, loolu suñu borom fa mu tëdd ko fay fekk.
Am na solo, jërëjëf, am na solo. Kon docteur Mamadou Guèye.
Non, du docteur, c'est pas encore docteur.
Serigne Mamadou Guèye, waaw, Yàlla docteur bi ñëw.
Amiin, waaw, incha Allah.
Mamadou Guèye, docteur Massamba Guèye moo préfacé li téere bi, jagleel ko Serigne Sam Mbaye. Ñu koy jaajëf ci xam-xam bu yaatu boobu noonu. Di ñaan tamit ale yi gën a kawe, fan yu gën a gudd. Di ziare waa Kokki googu nga fekk baax, waaye tamit njaboot gi nga bàyyi kër ga ak mboolem ñi nga xam ne ñi doon bàyyi xel. Jaajëfal nañu ci invitation bi, lépp ci jotaay safar gi, ndax wax safar bi wax tamit mag ñu baax ñi nga xamante ni bind nañ ci Serigne Touba te taarif nañ Serigne Touba te wax nañ Serigne Touba te Serigne Sam Mbaye kenn mënu ko cee génne. Kon mbokk yi, moo nekkoon seen émission jotaayu safar. Ñu jaajëfal bu baax ñi doon bàyyi xel. Di ziare bu baax a baax ki nga xam ne moom moo di waa Bichri Shop, nekk fële nga xam ne moom moo di ca marché Dior, ñoom it di defar ay yére yu am solo, yu murité, ay bàyyi laat, ay bàyyi son, yooyu yëpp macha Allah. Ñu nga fa di ñu jëw yu man li ñuy def ak Mansour Diaw Getzner ci marché HLM, pharmacie Léopold Sédar Senghor. Moom it Getzner yu baax lay xéwale, mbokki taalibe dina la ci jox. Kon mbokk yi, jaajëfal Nouroudine Sall moo nekkoon ci fi nga xam ne moom moo di ci son bi, Mamour Gueye ci réalisation bi. Kon mbokk yi ak Alain yëpp ci logistique bi, ci jàpp nal gi ci réalisation bi. Incha Allah ci kanam tuuti émission Toi-même tu sais moo fi daal di teew. Di leen jox dox daje ëllëg ci beneen jotaay bu soobee suñu borom. Di leen ñaanal fanaanu jàmm te di ko sàkku ci yéen.
وجاد بجاي والأمان والأمان. أعوذ بالله من الشيطان.